Ah.
Mooy ñaaw yaay.
Mooy ah, moom kay rafet yaay la sax. Xanaa kay réew mi moo te maanaam Ousmane Sonko da di muñ kat. Mais lii ñu teg Ousmane Sonko, amul benn Sénégalais bu koy nangoo tegoo ci réew mi. Moo tax Ousmane Sonko moo gën ci politique Sénégal yi, politicien Sénégal yi. Am na ñoo xam ne lii ñu teg Ousmane Sonko, bu ñu ko tegoon, duñu leen yóbbu ci yoon, dañuy fajal seen bopp, dañuy recruter seen i nervi ñuy wër gone yi di duma. Ama na fi ñoo xam ne boo leen tuddee ci plateau, da ngay génn.
Ñu koj la.
Ñu koj la, duma la, toj sa oto. Bare na fi. Léegi Ousmane Sonko, da nga gis ku xam ne day nekk fii un an yëpp di tirer ci kaw Ousmane Sonko, plateau bu mu jógee dem ca Batirix di rombanteeg patriotes yi nii ci mbedd mi, nga xam ne patriotes yi ay nit yi jàmm lañ. Lii dafay mas a am ma nguuru mag Abdoulaye Wade, Macky Sall. Ousmane Diagne ñu ngi ko jàppee ree émet bind ay bindam def ci ree yi, ñu jàpp ko. Papito Kara, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Lan la def? Jalgati xibaar la doon def. Ñu woo ko ne ko ni ngay joxe information baaxul, bàyyi fi si la mu ñu la tonto aada, tëj ci kaso bi. Fadilou Keita laaj ñu jël dugal ci kaso bi. Loolu da nga ko fay déggati. Ah, vraiment nag dëgg dëgg bi fàtteegul nag.
Mais assemblée ba léegi, ci coowal assemblée. Gis nañ say naataango influenceur, say xarit sax laa mën a tudde, parce que yéen ñëpp yéen a toll même génération ak li ngeen dajandoo ci xeex beeg yooyu. Saa yi Ousmane Sonko dem Assemblée nationale rek, influenceur yëpp dañ koy topp. Déjà topp gi, c'est vrai que nag séance bu ñu ubbil public bi la, am nañ droit dem, mais façon bi ñu koy defee, ndax ànd nga si?
Waaw, ànd naa ci.
Ci naka?
Ban façon lañ koy defee?
Mooy comme par exemple parfois nga dégg ñu sinap benn député di ko tooñ, léeg-léeg ñu sinap benn député di ko comme Anta Babacar Ngom ak ki nga xam Abdou Mbow. Gis nañ ay vidéo yi fuité, xam dañuy wax ak seeni xarit, ñu sinap leen, am yenn kàddu ñu ciy teg, pas ñëpp nag.
Waaw, xam nga, waaw kay, jeex na. Bu dee man ñi may àndal ay responsable lañ, ñoom ñu am fulla lañ, te ba jug jotee xeexal réew mi, dañoo jug xeexal réew mi ba Yàlla def lii muy def. Lii am ensemble démb ci diggante Lamine Niass.
Lamine Niass, waaw.
Saa Wolof. Fekkeewu ma ko nag, waaye maa ngi koy ñaawlu. Ndax li wétt wóor mooy boo dee takk der, ñu formé la fañ la war a formé, am na détails yu baree bari doo ci dugg. Même yow tey boo demoon ba ànd ak egg ak nit ki fenn fi sax, yaakaar naa yenn fitna yi wala yenn violence yi, waroo koo teg nit, parce que yow dañ ne yow yaa yor kaaraangeem. Boo yet ñoom, maak ñoom ñoo yem, nañu yem fi ñu war a yem, di wax li ñu war a wax. Te man gëm naa ne démb fi ñu war a yem lan yem, wax li ñu war a wax. Dafa am nag nit ñoo xam ne chaque jour dafa am luy tàng ci seen xol bi, muy président Ousmane Sonko mi ñuy wax ne mooy premier ministre. Loolu dafa am ñu mu metti ba tey, parce que dañ doon wax ne du bokk. Lépp luñ man ci injustice teg nañ ko ko, te ay takk der muccuñ ci teg gi ñu ko doon teg. Ñépp gis nañ image bi ñu toj otoom. Est-ce que kooku doon toj otoom tey jii moo songoon Lamine Niass? Am noonu du soppaliku ku la maanaam ak mbëgg ak mbañal du soppaliku mbëggeel. Moo tax daal nañu rafetal, raxasaat xol yi ba mu set, te xam ni ñëpp ay Sénégal lañ, defar Sénégal moo ñu tax a jóg. Booy am nañ droit dem Assemblée nationale ni ko ñëpp amee. Parce que Farba Ngom bu masaan dem assemblée, ay géwalam la yóbbu ak i sabaram.
Ah, mais loolu da ngeen ko doon xeex nag. Da ngeen ko doon bañ de.
Non, xaaral rek, Xaaral, yóbbu ay sabaram.
Ñaaxarañ loo amul lu leen ko fi yàqul nag.
Non, ñaaxarañ loo.
Daanaka même système boobu la rek moo fi amaat.
Waa léegi da ngaa mas a gis ñaaxarañ loo ñu sonal ko? Ñun mosuñu koo final. Mais ñun dañuy wax rek. Te mais gisoo ñaaxarañ loo, est-ce que mas nañ ko final ensemble? Mosuñu ko. Mosoo gis benn influenceur u APR dem ensemble ñu final ko. Te APR dañ daan bàyyi suñu député yi ñëw ensemble, ñu leen di yuuxoo, di yuuxoo président Ousmane Sonko. Waa léegi loolu lépp ñun eggaguñ ca. Mais yow nit ki sax nga bàyyi ba mu dugg ci biir ensemble bi def lu defu wut. Te boobaa am na ñu ko mën a gérer. Yow ci bitti nga ne, mu ne ci bitti. Dama ne leen jote waxuñu ko. Lamine Niass, man xam naa ko bu baax. Man papa la may wax. Du siggi sax xool doomu aadama, du offensé sax ab civil, waxuma la ak ab takk der. Saa wolof mii gis nga ko. Li muy dëng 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 dëng, boo tuddut olof yi, boo tuddut mboor, amut yow problème. Daal nañ nan rafetal soow mi, dugal ko ci marché.
Mais bi nga, Ndeye Fatou, bi nga gisee vidéo bi, nga jékki-jékki gis ñu koy paxam paxamee, loo xamante image yoo xam ne nit ñi gëjoon nañu gis genre image yu mel noonu. Et puis institution Assemblée nationale, amoo ci kersa tuuti?
Maanaam xam nga régime bi, président bee sensé, ministre yi sensé, mais takk der yi sensé guñ.
Militant yi bàyyi noonu, mais lii.
Waaw, militant yi Gis nga ko.
dafa doy waar.
Xam nga lii ñun miin nañ ko. Nii def nañ ko président Ousmane Sonko. Kon Lamine Niass am na mérite. Def nañ ko Guy Marius Sagna, député ensemble na. Xam nga takk der bu demee ba ensemble jàkkaarloo ko député naan ko génnal ensemble bi, kooku war nañoo xool ab takk der la wala ab tekki der.
Ah, mais xëy na da koo xàmmeewul.
Waaw, ah, très bien. Mais yow xanaa député Assemblée nationale am.
Am na benn signe buy ñëw assemblée. Ndax gis nga seen yi ñu takk fii.
Et puis dañu am carte sax.
Waaw. Xanaa boo ko xoolee nga xam ne kii ak ni mu mel, ah, nga laaj lan la ba pare. Mais jékki-jékki na ko génnal fii, ne da nga koy jéem a humilier. Ba ne yow fekk nit ci këram na ko da nga koy toroxal, génne ko këram. Gis nga yii ñuy def nii, nañ ko bàyyi. Yii amul benn sens. Gis nga booy yi xeex ak Macky Sall ak Antoine Diome ak Moussa, général Moussa Fall. Te ragaluñ leen, mënuñoo ragal benn takk der boo xam ne dafa mere ci, dafa mer ngemboo ci àll bu ñëw. Te nag lii day salteel kooru gendarmerie quoi. Parce que gendarmerie yi am na ci ñoo xam ne ñu responsable lañ. Ñu bañ injustice lañ. Parce que Macky Sall nekk na fi jéem iseen ko ci ñoom, ñu lànk diiñ. Ba egsi fii ñu te egsi tey. Jean Baptiste Tine li mu am tey lu ko ko may diiñ. Waaye nañu diiñ. Dañ bàyyi boy yi ñu def cible, di leen jéem a bundoxataal, di leen jéem a torturer. Gis nga nit ku Yàlla toroxalut mënoo koo toroxal. Nañ bàyyi lii. Tant nañ ko ci Ousmane Sonko, tante ko ci gisoo kii. Maa ngi koy nuyu sama xarit. Tur bi kii, tur bi laay fàtte. Mooy ki police bi doon mbëkkaloo oto président kii, mooy bi ñu jàpp Ousmane Sonko.
Waaw, kii Yarga Si wala?
Non, du Yarga. Oh, dañ ko doon jéem a mbëkkal ni oto bi.
Waaw.
Mu moy.
Mu moy.
Xam nga boobu takk der tey dafa bëggoon booy bi bu mbëkkee oto bi rek.
Ah d'accord, bi ko waa GIGN bi di xëcc.
Waaw, kooku du GIGN. Du GIGN.
Ah kon ñu maa ngi jégalu.
Ñaata lañ dàq tey? Barki démb ñaata lañ génne ci corps bi? 300.
Waay.
Mi ngi noonu. Gis nga ni ñu recruter dugal ko ci police bi, dugal ko ci gendarme bi, noonu la ñu recruter dugal ko ci presse bi. Il faut Sénégal dañ koy war a fóotaat ba mu set, sëñ bi. Parce que yàq gi foo ko foogul rek egg na fa. Fépp foo yaakaar ne yàq amu fa rek, yàq am na fa. Moo waral yi bitis yi ngay gis muy am.
Ouais, parce que autant sax bi ñu leen di recruter 300 et quelques policiers yi, bi ñu leen recruter autant sax policiers yi seen biir am na ñu bëri ñu ànd ñu woon ci recrutement bi.
Waaw.
Parce que légal dafa dese woon am légalité quoi, par rapport ak parcours beeg jàng beeg yooyu.
Ñoom ñoo demandé lii. Ñu génne booy sànni ca àll ba. Du président Ousmane Sonko, du Diomaye. Gis nga kenn ku ne secteur bi ñu la dénk, yow yaa koy defar. Yaa koy defaral sa bopp, sëñ bi. Gis nga seen fii nii, ministre Aliou Sall bu ñëw di leen ko defaral. Yéenay xool ñu responsable ngeen leen fi invité di wax wax ju sénégalais yi mën a dégg. Nit ñi mën leen di leen bàyyi xel. Mais bu ngeen fi dee toog di wax waxi dof, sénégalais yi jàppale leen ay dof. Du dëgg.
D'accord.
Voilà.
D'accord, mais Lamine Darou, dégg naa ko démb amit mu koy wax, bi ñu leen jëlee yóbbu dugal leen ci oto bi, naru leen yóbbu central, li ñu leen doon traité ak di saaga, di tudd kilifa yi, naan leen ay da ngeen a miin kaso, dinañ leen def lii, dinañ leen def nii. Man pourquoi yow loolu en fait, pourquoi?
Mooy en bi ma la wax. Xam nga Sonko dafa am médecin yu ko bañ, sapeur pompier yu ko bañ, du ñëpp nag. Am douanier yu ko bañ, am gendarme yu ko bañ, am policier yu ko bañ. Parce que système la fi bëgg a dajj sànni. Te dafa am ñoo xam ne ay niti sa système la ñu doon ba alaa yow mi diini. Gis nga opposant du ñuy toog ci plateau yi rek, sëñ bi. Opposant yi foo dem fekk leen fa. Du dëgg. Te nag Sénégal dafa yaatuwul. Dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci corps bi. Mais ci jarbaatu Farba ngay doon wala jarbaatu Marème Faye Sall. Xam nga xeet yooyu bu fekkee da nga ko doon, day am rànk ñi booy jàppal ñi la fi jëlee. Xam nga li ma la wax. Mais yow tey ji yow gendarme nga, kenn jëlew la fi. Mais nag gendarme bi nga doon daawoo ci yem. Da nga daa maccaat moo xam ne day jógee ci sa frère wala sa nijaay wala sa yumpaañ. Mu leer na yow yaag takk der yi yéen a yem même garaat, mais yéemu leen ci réew mi. Léegi nag maanaam foofu noonu loola noonu suñ ko dindee. Ba mu leer na la nga doon am ci sa nijaay wala sa frère amatoo ko, kala ko xañ. Mboolem lu takk bokk ci moom mënoo koo bëgg. Gis nga réew mi ak ay naqaree defar.
Réew mi.
Waaye nag dana baax. Dafa naqaree defar waaye dina baax. Insha allahu rabbi.
Am nga ci
parce que waaw day baax. Parce que bu nul woon baax, Diomaye ak Sonko duñu egsi ci pouvoir bi. Gis nga suñu borom ci boppam moo bëgg a dimbale Sénégal. Mais bu fekkoon dafa bëgg a continuer Sénégal, mbugal mi mu doon mbugal Sénégal da ko bëggoon a continuer, day fexe ba Amadou Ba toog fi. Nga Amadou Ba mooy Macky, Macky Amadou Ba.
Système bi kon na.
Système bi boobu sax a gën a bon. Barke Seydina Muhammad.
Yaay.
Looloo tax Yàlla na leen yéen àndu leen, da ngeen di xaar. Parce que réew mi donga daara yi ñaan nañ fi. Sëriñ si ñaan nañ fi. Gone yi wàlli yu ndaw yi ñaan nañ fi. Gis nga booy ambulant yi, taximaan yi ak a bëri wàlli yu.
Waaw.
Dañ leen a toroxal, torturer leen. Lii moo alak ñii. Moo tax mboolem luñ mas a def rek dañ caa échec. Dañoo yaakaar ne borom garaam mbubb yi ñoo baax. Bari na fii booy yi ambulant ay wàlli yu lañ. Dañoo jàngi ba ñëw toog Xam li Yàlla wax, li Yàlla tere, lépp dara mësuñu ko cee def. Lu ñaan Yàlla may leen ko. Ñooñu nag ñoo toppoon ci ginnaaw Ousmane Sonko ak Diomaye, moo tax mënuñoo bañ a réussir. Yàlla nangu na seen ñaan bu yàgg yàgg. Bu bëggoon a ñaanaat sax réew mi yàqu, Yàlla du ko def, ndax nangu na seen ñaan, pare na ci.
Yàlla du ko def.